Communication la fois passée, wax nañ ci togg, wax nañ ci jalousie nu muy yàqee aussi li nga xam ne moom mooy couple, maanaam nga fidèle si sa compagnon, que ça soit góor wala jigéen. Wax nañ tamit ci artificiel yi ni muy yàqee.
C'est de l'escroquerie esthétique.
Yaakaaru xale yu góor yi ba tax na mariage yi léegi dootul yàgg, ay une semaine ngay marié, da ngay dégg fii léegi ay 2 semaines marié nañ, tas nañu. Mais pourquoi kenn du ko mën a wax?
D'accord. La fois passée, Safia, dama waxoon benn approche boo xam ne après góor yi dañ maa bàyyiwul ma àggale ko, mais tey laa koy àggale te dañ may déglu, je pense. Mooy côté astuce de femme yi.
Ayca, tey ci Maya, Maya mooy wax, Maya waa régie.
Je t'écoute solennellement.
D'accord, donc je disais que la fois passée dama wax ci dara, mais xale yu góor yi bàyyiwuñ ma ma àggale, mais je pense que tey dama koy àggale. Donc ñuy waxtaane ci astuce de femme. Donc astuce de femme, est-ce que bokk na ci li nga xam ne dafay solidifier mariage? Moi je dis oui. Pourquoi je dis oui? Je vais dire pourquoi pas. Parce que tout à l'heure dégg naa la ngay wax et je pense que côté boobu dinaa la ci leeralal. Jigéen, on va dire que soo nekkee ci kër, dañoo war a sentir la présence féminine. Waruñu waroo nekk góor ba pare mel ni yaa ngi góor ci biir kër gi. Jigéen en général dafa am lu ko Yàlla mooñee. Jigéen dafa am benn tendresse, jigéen dafa am benn capacité boo xam ne moom kese moo ko am. Et moi je me dis que c'est à exploiter. Yàlla dafa sàkk góor ak jigéen, am yu mu def ci ñun, am yu mu def ci ñoom. Ñoom ñi ngi exploiter peut-être seen hormones yi, le fait que ñu am xadar et tout. Mais ñun en général, la femme elle est douce, la femme elle est agréable. Donc pour man loolu daf ko war a indi ci ménage am bu dee dafa bëgg mu gën a solidifier wu. Waxuma astuce de femme soo ko defee day tax sa jëkkër du takk ñaare wala du la bàyyi, mais da koy neexal te qui sait, dañuy am njort bu rafet que xëñ na su neexee dina toog. Lan mooy astuce de femme? En général, les gens pensent que astuce de femme mooy tout ce qui touche à la sexualité. Dañuy yaakaar ni xëñ na lal ba rek la, alors que astuce de femme style de vie la, astuce de femme concept la. Lan mooy astuce de femme, Safia? Jigéen boo xam ne su toggee ba mu neex, du ko jël di ko teg ci n'importe quel bol, day dem jënd ay vaisselle. Ay vaisselle ci astuce de femme la bokk, ma leen koy répéter. Jënd vaisselle yu rafet. Keroog maa ngi lay dégg ngay tàgg sa jabar ji yow Prosper, naan maa ngi remercier madame Dieye tey, elle a si bien dressé et ainsi de suite. Loolu astuce de femme la boo xam ne dafa dem yëkkati, soit nga jox ko ko wala mu yëkkati xaalisam bu bari dem jënd vaisselle am yu luxe, su toggee ba mu neex taaj ko ci pour mu am plaisir de manger. Lan aussi astuce de femme ci la bokk? Le fait que nga set. Tey ji yaakaar nañu astuce de femme mooy peut-être lal bi, compétence, machin, mais jigéen bu set rek ci astuce de femme la bokk. Parce que set bi du da ngay jékki-jékki rek set, da ngay sangu ba pare am ay affaires yooyu def. Jigéen yaa ngi jënd ay huile, ay musc, di jënd ji ay lu nekk loo xam ne pour am benn odeur. Jigéen yaa ngi dem bay jënd ay parfum cheveux, parfum yoo xam ne seen karaw lañ koy def. C'est très rare, waxuma amul, nga gis jigéen buy tëdd ak jëkkëram guddi gi jékki-jékki rek su def sërëm rek dem tëdd. En général day defar néegam ba mu set, bale ko ba mu baax, parfumé ko ba mu xeeñ neex, moom ci boppam mu sangu ba set, lépp luy roq ak roqaat ci moom, moom jigéen, mu dem mu parfumé ko pour que su demee jege la, même s'il y a pas de rapport sexuel, mu jege la, c'est-à-dire que ngay xet-xet bu neex, nga kottu ko kottu yooyu. En général, en fait, vous vous enlacez, ngeen di waxtaan. Loolu ci astuce de femme la bokk, on va dire. Et ku jigéen kooku fan la jëlee cuuraay yeeg, parfum yeeg, yenn nuisettes yu cher yeeg, ainsi de suite? Da nga ciy gis jigéen boo xam ne benn guddi mën na ci dépenser 100 000 francs pour bégal jëkkëram. Yow, pour bégal jëkkëram. Non, pour bégal jëkkëram, parce que su doon ñun ak ñun rek, su doon ñun ak ñun rek, mën nañoo sangu ba set, parfumé wu, dem tëdd. Mais ñun xanaa duñu solal suñu bopp nuisette, xanaa duñu ko won suñu bopp, xanaa ñun duñu dem di takkal suñu bopp ay, voilà. Du coup ñun quand on fait toutes ces choses là
Mu xeex ak yow des fois.
Foofu sax maa ngi ñëw.
Voilà. Ma ni jour day am.
Waaye yow bàyyi ko mu wax.
Mbër Non, ma ne non, attends, seen
Non, non, wax nga ba pare, bàyyi Non, dama la ne bàyyi Maria expliquer, expliquer Maria.
Seen équipement ngeen.
Loolu seen cumbukaay la.
Am équipement.
Waaw.
Mbër làmb day am équipement.
Waaw.
Ñoom mi bëri pour seen da nga yor sa équipement.
Yow góor doo am équipement.
Yaa ngi
Yow doo am équipement.
Yor sa caleçon baax sa jekk rek te mën a jaabante dama ko.
Donc je disais que astuce de femme, la plupart du temps, les gens pensent que ay produits yoo xam ne yu dangereux yooyu def sa partie intime wala yooyu utiliser pour am ay infection. Je pense que léegi l'information même est bien passée. Sama bopp moo ma gënal du bañ naa la benn jigéen sacrifié tul boppam ci li ma yaakaar di jënd lu koy lor, parce que soo fi utiliser yenn yi am infection, ku góor ki moo lay njëkk a bàyyi dem seet sa morom en attendant ngay wér. Donc astuce de femme du juste sexuel, astuce de femme concept la, astuce de femme toppatoo sa borom kër. Te jigéen, moi je me dis que soo nekkee sa biir kër, dangaa war a fatt fépp, comme on dit, ba nga xam ne ku góor ki tey su wàccee day am envie toog ak yow, c'est-à-dire que tu rends Temps bi nga bi mu lay consacrer ngay neexal, nan nga koy neexalee? Mën na doon mu ñëw nga jël tànkam, par exemple un vendredi soir mu sonn, nga jël tànkam xooj ci sa paan par exemple, di ko maase.
D'accord naa.
D'accord nga?
D'accord naa.
Maa ngi ñëw.
D'accord naa.
Maa ngi ñëw, d'accord.
Continuer foofu nga nekk baax na.
Maa ngi ñëw, maa ngi ñëw. Ce qui fait que maa ngi yow dinañ jubóo. Lan mooy astuce de femme? Vendredi soir, xooj ay tànkam, teg fii attaaya ji. Bu dee benn murit nga tegal ko par exemple benn xasaayit, wala bu dee rappeur nga tegal ko son par exemple, di waxtaan ak moom, di ko attaayal. Loolu astuce de femme la. Jënd na basin bi, jënd na basin bi, di la maasel say pied, di la woqal sa dox, ngay kontaan. Loolu ci astuce de femme la bokk, Prospère. Ce qui fait que man, si on me dit que astuce de femme bokkul ci luy solidifier mariage, je me dis que kooku bëggul lu baax. Kooku bëggul lu baax.
Si, si, si.
Astuce de femme tamit mooy lan? Le fait que nga sa waxtaan mën a neex, sa speech. Am na jigéen yoo xam ne soo toogee ak ñoom une heure de temps, dafay mel ni une minute nga toog, tellement dañoo agréable, tellement dañ lay reetaanloo, dañuy égayer kër gi. Mën nañoo toog plus de 15 personnes, benn jigéen bi kese mooy yore waxtaan bi di bégal waa kër gi yëpp. Loolu du astuce de femme?
An kay.
Donc man su ma nee astuce de femme bokkul ci luy bégal mariage, moi je me dis que kooku bëggul lu baax. Encore guddi jot, guddi jot. Tey ji nga sañ sa sol sa nuisette bu rafet, parfumé ba neex, yor sa benn huile de massage wala sa benn ay affaire, massé sa jëkkër ba yaram bi par exemple dellu si waat.
Foofu it baax na.
Loolu bokkul ci astuce de femme?
Ah, foofu baax na.
Huile de massage boobu daf koo jël.
Foofu nga wax baax na.
Benn ànd quoi, des fois nga xaw a sëgg yooyu.
Teg benn Xaw a sëgg, xaw a charmé, xaw la charmé, xaw la charmé. Loolu góor gu ma ni tey bëggul loolu, moi je me dis que kii lan la bëgg. Donc astuce de femme effectivement bokk na ci li nga xam ne dafay solidifier mariage.
Tout à fait.
Parce que ça casse la routine. Ceebu jën sax soo koy lekk tous les jours, su yàggee, ceebu jën sax soo koy lekk tous les jours.
Oui, c'est vrai. Jonge, waaw. Astuce, oui, c'est vrai. Mooy jonge, c'est vrai.
Mooy
C'est vrai, elle a raison. D'accord naa ak moom.
Et loolu lan lay dindi? Ça casse la routine. Ceebu jën bi nga xam ne ñëpp dañ ko bëgg sax, soo koy lekk tous les jours, chaque durant 3 mois, su nga tegalee ceeb bi dootu la neex. Jigéen parfois nga fël ci infirmière par exemple, bu subaa nga def sa nuisette, ginnaaw suba, ah oui.
Xanaa kon da ngay tëdd mu kii
Waaw, comme ça ñu lay perfuser, di la defal ay mini gâteries yoo xam ni on va dire que c'est agréable.
Ni ngeen def ba dugal ay yàlla ke mënoon ci dëkk bi.
Parfois par exemple, effectivement, mënoon bi maa ngi ñëw ci mënoon bi.
Waaw, doo ko bàyyi mu wax.
Xam nga ne ko mën a Boo juree doom ñu jiital ko.
Bàyyi ma wax ci mënoon bi, bàyyi ma wax ci mënoon bi. Bàyyi ma wax ci mënoon bi.
Doo yeggale, may ma tuuti. Gis nga sa yoon gii bopp de baatu astuce dañu waroon ni jógee rek ñu noppalu. Yaa ngi may dégg?
Waaw, jonge.
Li ci des.
Su la neexee mën naa wax jonge.
Jigéen am na nu muy waajee nga bëggee ko ni, waaye ñun am na nu ñuy waajee nga war koo bëgg.
Waaw.
Am na ñoo xam ne daggatu caay su ndaw leen di yóbbu.
Waaw, ba tey, waaw, ba tey, xam nga ñun des fois.
Benn jigéen.
Déet, kon ku baax ku ne doon nañ fa caaya nag.
Billahi, ko boo solee caay sa kanamu jabar mu jéppi la.
Ñaay la.
Sa caay Waay yow, bàyyi ma
ak caay de. Xam nga petit bouche de caay joo xam ne fii lay yem.
Xam nga li may wax nii.
Ndax sa goro nga jaabante ñaari yoon madame naaw. Xam nga kër.
Xam nga li may wax nii.
Non, góor day
Ay xeetu ay, xam nga li may wax nii, ay xeetu baax baax la yoo xam ne. Xam nga li may wax nii, ay xeetu baax baax la.
Nga ne?
Li may wax
Jigéen boo solee caay doo fanaan.
Moo wuti kiloot mbaa silik bi nga bëgg. Waaye dama ne waaw, waaw, nooy def? Ba ngaa doon man man. Wala nga ngay sëpp guux. Waaye bàyyi nga def waaye.
Boo fa fanaanoon nga dem si ku bëgg a caaya nga fanaan fa. C'est tout. C'est aussi simple que ça. Quand même. Ku mbay bañ sàmbay rasu.
Waaye yow boo
Voilà. Bu bañee caaya ji rek, am na ñoo xam ne caaya borom caaya lay xaar. Nga dem fanaani fa.
Léegi ba wuti caaya bëgg xaaju Xool nañu garaaw.
Waay waay yow. Moo xamoon
Loolu dina tee sëy.
Mais Benoît.
Waaw.
Est-ce que xam nga.
Jigéen bëggul caaya nga.
Est-ce que xam nga accoutrement ci góor?
Ñu bari ñoo ngi fecc.
Accoutrement ci góor amul lu si gën caaya.
Waay waay, bàyyi caaya fan.
Esthétiquement parlant,
Arrêté waay, caaya fan bu sa caaya ci la.
Esthétiquement
Yéen caaya ngeen wax caaya.
Non, yow xamoo li si caaya bon yow.
Bàyyi leen
Moom sax gu gàtt gi yow fii ñoo.
Yow xamoo li si caaya.
Am na jigéen yoo xam ne bu fa
Yow xamoo li si caaya.
Prosper.
Waaw, am na koo xam ne moom mi ngi taxaw di xaar caaya moom borom caaya.
Prosper, par rapport ak caaya bi, moi je dis que j'ai rien contre caaya et tout.
Oui.
C'est traditionnel, mais esthétiquement parlant, on veut pas de caaya. On veut plutôt ay caleçon yu baax yoo xam ni en coton ngeen jël, ngeen def seen parfum, wat seen barbe bi ba nga xam ne su ngeen ñuy accolade
Non, caaya
Boobu génn.
duñu Voilà.
Ensemble caleçon sous-vêtement.
Yu weex sous-vêtement, caleçon bu weex tàll.
Yu rafet. Mais pourquoi caaya comme si On veut pas de caaya, Prosper.
Jigéen ñi weex lañ si gën a tàmm sax
On veut pas de caaya, désolé. Donc par rapport à
Ba pare dañuy sol caaya takk seen ay nombre de. Caaya la ñuy takk seen i nombre ngay wax ñuy tekki nombre yi di teg si kaw di teg si.
Mais attends, mais attends, il faut que ñoom ñu expliqué ñu caay bi.
Pour nombre yi la, nombre yi.
Man xam nga man mi évoqué turu caay.
Nombre yi uude yi kii noonu ba mu xeeñ lañ lay tekki di teg si. Waay.
Waaw, caay ji, expliqué ñu caay bi Damay dem.
Caaya bi ngay wax.
Xam nga caaya ji dem ca programme. Génn bokkul ak caaya ji nga xam ne borom kër gi ko moom.
Waaw,
maanaam mën nga ci yor caat moo xam si bu ndaw lay doon, léeg-léeg nga sol ko. Bégal maanaam jaabate, xam nga moom kii nee na léeg-léeg nga sotti ci caaya. Kii nag mënta yor caaya ji nga yor rek jaabate yor sa dala gi. Xaw ko sànni tuuti mun naaw.
Mais Seck, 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 jigéen ñi duñ ma bàyyi. Jigéen ñi duñ ma bàyyi ma, jigéen ñi duñ ma bàyyi lu ma xam. Mais Ouzin.
Non, maanaam ngay bégal.
Seck, Seck.
Yow caaya ak satala mel ni kuy jëm jàpp.
Du ma bëgg papa, soo ma defalee caaya ak satala du ma bëgg.
Saaga bee xëy
Non, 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 mais ça dépend des générations aussi.
Mais Ouzin.
Non, mais génération bi ak satala.
Mais Ouzin.
Lay wax ak satala dem wanag.
Paa bi day wax.
Mais Ouzin. Ouzin.
Waaw.
Ñaata yoon nga dem ci sabar?
Waaw.
Tamakat bi sol caaya. Am nu mu élage. Am nu mu def jigéen ñi di përee.
Waaye yow dara. Caaya bu xasaw rek.
Non, du caaya bi. Tëgg bee neex.
Kon mooy xamoo rek yow.
Non, tëgg bee neex, du caaya bi. Désolé, tëgg bi moo neex, mais c'est pas le caaya.
Tëgg luñ ci yuuxu.
Non, mais tëgg bi raag.
Tëgg dañ koy fekk. Waaye yuuxu moom leneen lu dul tëgg la.
Parce que
Waaye caaya
Loolu caaya ko mën.
Waaw, mën naa wax tuuti.
Ñëwal nga ni caaya.
Booy bul woon góor gi de. Kër gu baax ku ne doon nañ fa caaya mbaa li nga def.
Borom yéen
Bàyyi leen waa.
Même les urologues te le conseillent.
Waaye yow arrête.
Même.
Je te jure, les urologues te le conseillent.
Ouais, mais pas tout le temps, pas tout le temps.
Mais
Safia.
Arrêtez.
Góor dañ koy
Non, c'est vrai. Mais on t'interdit formellement de sol ay caleçon yu serré.
Benn góor bu sol caaya di tëdd.
Père nag moom maa ngi jégalu, xam nga man moom. Comme tey Samay pap laa toogal moo tax xam nga boobu ba léegi, mais am na ñu may envoyé message ne ma doo wax yow.
Musique nga fi andi. Jar na ci yow.
Man Xaw ma lan laa war a wax.
ñi la xam dëgg.
Waaye caaya ak satala moom.
Ah, fii
Père, gars yi solatuñu caaya ak satala.
Ba xool ma si ma
Caleçon bu weex tàll rek.
Merci.
Waaye booy caleçon yi 1000 lay jar affaire bi xam nañ ko. Mais dama ne la góor day jóge.
Non, pas caleçon yi
Waxuñu caleçon yi nga xam ne si ndox
xool ba ñu mën a tere takk la ci lan ngay xooli ba.
Eh man déjà j'avais pas
Bàyyi El Hadj wax. El Hadj ñëwoon.
Dina baax. Man de ku ma utal manot yor sa yar.
Pare gu ma déjà foofu dama fa bëgg a àggale su El Hadj pare. El Hadj, vas-y, ngay reetaan.
El Hadj waratul.
Boo yëpp mënat nañ leen.
Yow Seck, li nga wax dafa yàgg trop. Caaya ak satala.
Booy Wala léegi dañoo nangu booy yi.
Non, caaya ak satala fan la amati ci këru àdduna?
On va
Booy yi, mais loolu tamit est-ce que duñu xoolaat ne loolu est-ce que moo ci li affaiblir ménage booy yi léegi dañoo nangu si daal lu ñu leen rek ñu nangu waaw.
Kon dinañ teg
Non, non, menotte bi sax yaa menotte bi c'est pas.